Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ci jàkkaarloo bi, ànd ceeg Macoumba Dieye. Macoumba Dieye ba Ndar la jógee. Macoumba, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa téléspectateur RFM yëpp.
Alors tey ñuy dalalit Mamadou Ngom Niang, contrôleur des impôts de formation, di DAGE ci ministère des Sports. Bu ñu yeggee ci ñaareeli pàcc bi, dinañ xam li waral sa teewaay. Dieye moom, bi ñu ko présenté rek, ñëpp xam nañ li tax. Yow moom, xam naa deuxième partie lay siiw. Ngom, ñi ngi lay nuyu, Ngom Niang.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñi seetaan télé bi yëpp, di nuyu aussi ñi animé jàkkaarloo, am fierté ak honneur ñëw toog ak yéen.
Jërëjëf. Ñu amaat beneen gan, mais gan bu dul gan, ci kër gi la bokk. Abdoulaye Cissé, ñi ngi lay nuyu.
Der, maa ngi lay fay, di nuyu ñi fi teew yëpp.
Ni mu ko waxee, am mbégte ànd ak yow ci waxtaan wi. Laata ñuy tàmbali, Charles Faye, incha Allah dafa am randonnée pédestre buy am boo xam ni daf ñu touché particulièrement suba la. Ñi feebar feebaru polyarthrite lañ koy wax, ñoom ñoo koy amel. Su ma jumul, mosquée de la Divinité la ñuy déparé. Muy feebar boo xam ni xamuñu ko ni sibiru ak yu demee noonu, mais mu am sénégalais yoo xam ni mi ngi leen dal. Am ñu ciy yëngu tamit di taxaw pour ñu gën koo xam, ñu mel ni soxna Lisa Aw, ñoom Didi Dédé Didi. Ñu tamit am mbégte jàppale leen si, en tout cas ci siiwal ak te ñàkkul bés bu ci xajee ñu defal leen incha Allah jàkkaarloo.
Waaw, wax nga dëgg de, di nuyu suñuy mbokk yu fi teew ak ñu ñuy seetaan, di ne rek affaire polyarthrite rhumatoïde dafa doon lu doy waar. Dafa doon loo xamante ne si nit ki lay nekk, mun ne da lay déformer, parce que mun na nekk maladie handicapante boo xamante ne da lay déformer nii nga koy gis si yàq yi, mais tam day déformer lu bëri, te mu doon loo xamante ne femmes yu bëri Sénégal dañ siy souffrir, ñu bëri dañ siy souffrir, te buñ koy découvrir souvent day trop tard. Donc dafa am ñoo nit ñaa léegi dafa am benn genre tendance boo xamante ne mu ngi commencé am, mooy sensibilisation. Te doxin bi suba, c'est dans ce cadre pour sensibiliser nit ñi. Ñu feebar dinañ dox ànd ak seen parents pour sensibiliser. Mu am ay psychologue à l'arrivée ñu siy waxtaan ak ay docteurs yoo xamante ne si loolu la ñuy kii, parce que boo xoolee bu baax polyarthrite rhumatoïde, boo xamee ñaata spécialiste rhumatologue ñoo am si Dakar, waxuma la si biir dëkk bi, bu xaw si biir réew mi bu xaw a jafe. Donc da ngay xool affaire bi bu doy waar la, et c'est une excellente chose, comme tu as dit, Lisa Aw ak Dédé Didi ñu koy def. War nañ si ànd parce que dafa bokk si maladie handicapante yu doy doy waar, te xëy duñ ko faj, maanaam du wër carrément, incurable. Waaw, mais ñoom ñu gën a am xalaat dinañ si wax. Wante nag teel ko xam, jël la en charge, gunge la ngay jël garab, dafa doon loo xamante ne lu baax a baax la, Sénégalais yi xam ko.
Kon ñi fi teew nii ci plateau bi niki Sénégalais yi, ñi ngi leen di invité ngeen dem teewee randonnée pédestre boobu 9h, mosquée de la Divinité, su ma juumul, ba place de souvenir la doxantu bi. Alors Pape Djibril, tey jii it mënoon na nekk thème ni ma doon waxee léegi ci polyarthrite. Cheikh Anta Diop di kàngam boo xam ni moom la ñu tuddee daara ju mag ji, dafa yemook tey jii mu def 34 at ci suuf. Muy loo xam ni tamit mënoon nañ ko def ndax géeju xam-xam la woon, te dañ ko war a gën a xamal suñu jeunesse, ndax xale yi gën a góorgóorlu, gën a gëm seen bopp. Ndax ku dem laboratoire carbone 14, man bi mu fa mujjee, Faty Dieng la ñu àndaloon reportage, nga gis ni doomu Sénégal bu jógee caytu moo doon liggéey liggéey bu am solo foofu noonu. Da nga ciy am yëg-yëg bu am solo. Tey demoon nga ci xew-xew bi, xëy na caytul la ñu mënul woon dem, mais quand même ci commémoration bi dem nga ci.
Di la ci gërëm d'abord, di nuyu ñu bokkal plateau bi ak sunu gan yi, di nuyu ñi ñuy seetaan si biir réew mi ak si biti, di wax ne di jaajëfal déjà jàkkaarloo mi nga xamante ni moom moo ko évoqué, parce que encore une fois suma conviction mooy Cheikh Anta, bu ñu koy célébrer, dëkk bi waroon nañ, ñëpp waroon nañ ko gën a yëg, surtout politique yi gën ko porter ak société civile beeg ñëpp. Mais tey ji caytu gële, boo gisee lumière yëpp waroon nañ ko projeté foofu tey pour gën ko wane, mu gën a siiw, moom it parcours am ñu gën ci, ndax foofu rek la nit ñi rawante. Réew yi tamit foofu rek la ñu rawante, mooy cër bi ñu jox ak gëdd bi ñu jox ñi nga xamante ni ñoo xeex nag ci seen nekk ak seen histoire. Te Cheikh Anta Diop koo xamante ni la, ñëpp dañ ko amal njukkal. Mais li ñuy jàngat rek ci moom mooy lam doon xeex ba tey, loolu rek moo fi nekk. Waaw, li Charles wax léegi muy feebar yooyu nga xamante ni ñoo ngi koy joytu, te bokkoon na ci xeexam accès universel. Mooy ku feebar faju, ku xiif mën a lekk, ku mar mën a naan.
Ku bëgg a dem ak dikk mën a dem ak dikk. Te tey jii problématique yu bari daf ci amoon benn gis-gis bu jéggi jamonoom, ndaxte mënuñoo fexe ba dépasser ko fi mu ne nii. Donc di ñaan Yàlla mu dolli ko yërmande, gën a teg loxoom ci njabootam gi nga xam moo leen jur. Mais dafa njaboot nag, daf ci am ñoo xamante ni juru leen, waaye ci wàllu idéologie dañu bokk ak moom gis-gis. Donc daal ñuy koy gën a bàyyiloo nit ñi xel, ñu gën ko jàngale, gën ko wane, ndax encore une fois, ni ko Boubacar Boris Diop di waxee, Cheikh Anta dafay de plus en plus dafay nekk une conscience, surtout par rapport à une certaine jeunesse africaine ci seen gisin. Te àdduna lépp question de vision la. Voilà, donc man maa ngi fa woon tey, mais Charles aussi moo ngi fa woon, et je pense que ne c'était un grand moment de retrouvailles, mais surtout un grand moment de transmission entre des générations yoo xamante ni bokkuñu génération, mais ñooñu nan la ñuy jëlee seen expérience, mettre ko à la disposition de cette jeunesse bi nga xamante ni am na fougue, waaye dafa war a boole xam-xam bu wóor, war ko boole ak maturité, war ko boole aussi ak bëgg Sénégal ak bëgg Afrique gu wóor a wóor.
Balaa ñuy gën a xuus ci débat bi, bu yembee rek Pierre Da Silva, professeur Massamba Gueye, bu yembee ci ligne bi nga jox ñu ko mu indil ñu tuuti seede ci Cheikh Anta Diop balaa ñuy dugg ci premier thème bi ñi ngi ko jagleel xew-xew ya amoon Guet Ndar. Balaa boobu, xam nga ni Pape Djibril waxee, Ablaye Cissé bu waxee njabootam, ku ci mel ni ñoom Diallo Diop, suñu xel day dem immédiatement ci ñoom, ndax dañu continuer di dox ak taxawaayu Cheikh Anta Diop.
Waaw, mais Cheikh Anta si boppam, bi muy dund sax wéetoon na ci xëy na li nga xam ne moom la doon woote. Ndax wéetaayu scientifique la. Ñi mu bokkaloon ci boppam jamono nangu luñ ko lu bari. Mais terewul la mu fi ji moo fi nekk ba léegi. Dafa am misaal bu gàtt rek boo xam ne mën nañ cee jàng mbiru Cheikh Anta. Xam nga tey jotaay bi jàkkaarloo méritu ñi fi nekk la. Mooy émission bi ñu gën a suivre ci paysage audiovisuel bi. Muy émission numéro 1. Mais lenn mooy particularité bi. Bu weesoo profilu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy animé semaine après semaine. Mooy langue bi nga xam ne moom lañ koy defee. C'est très important. Cheikh Anta dafa gëm, bind ko, théoriser ne amul benn réew boo xam ne développé na lu dul ab njàngaleem mu ngi koy jaarale ci làkk bi nga xam ne moom la nit ñi nàmp, xam ko, mu war a mën a gën a yaatu. Loolu rek doy na seede ci lu Cheikh Anta bind il y a plus de 40 ans. Ba tey débat baa ngi posé wu. Gis nga débat bi, suñu ñaari intellectuels yu gën a brillant, adduna bi yëpp nawuñu ko. Boubacar Boris Diop, Souleymane Bachir Diagne, ubbi nañ fi débat boo xam ne dama yaakaar ni nit ñi dañu ko waroon a suuxat, dundal débat bi, mais waruñu ci woon a dugg ci maa faral kii, maa faral kii, parce que loolu moo yàq débat boobu.
Par parloo.
Voilà, alors que débat boobu mënoon nañ ci profité tey suuxat suñu langue nationale yi.
Par parloo la mujjee.
Parce que bu ma la joxee misaal ne la émission bi rek moom la nit ñi gën a suivre ci paysage audio te wolof lañ koy defee. War naa gën a tax ñu xool lu tax mu demee noonu. Ba ñu gën koo yaatal nag ci njàngale mi ci école yi. Parce que aussi li nga nàmp xëy na bu ñu la ci jàngalee ci lay gën a yombee. Bi mu joxee misaal ni amul benn réew bu développé ci làkku jàmbur. War nañoo taxaw ñun xoolaat suñu bopp. Maintenant dañuy dox ci suñu xel nag. Gis nga langue occidentale léegi dem nañu ba tuddeetuñ ko langue occidentale ak yooyu. Dañuy wax langue géopolitique. Pour gëmloo nit ñi ñun suñu langue wolof bi du langue géopolitique. Boo xam ne doo ko mën a wax ci Nations Unies feneen. Mais bu la neexee nga wax ko, ñu tekki ko comme ni ñuy tekkee mandarin ak yeneen ak yeneen. Mais ñun bu ñu gëmee ne suñu langue du langue géopolitique, du ñu dem.
Vraiment merci beaucoup Ablaye Cissé, am na solo trop seede boobu nga ci indi ak taxaw seetlu bi surtout. Macoumba Dieye, maa ngi lay nuyuwaat encore une fois. Foo dëkk ci Ndar géej?
Waaw, man maa ngi dëkk quartier Gendar.